La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di jiital sunu nuyoog sunu siyaar si Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko sunu borom mu yàgg ko fi lool te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ni naal na ko yéena koo liggéeyal maam ju tëdd ja sëñ Bamba, saa borom doole ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawfeex ba ni mu ko bëggee mu defe ko ni. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, suñu borom gën ko fa yàggal te wéral ko ba mbooleem ndigal yi jógee kër sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee ni mu ko bëggee, duñu ko diggal ñu ko jëfee ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal mbooleem murid yi, mbooleem jullit yi ku leen yéene jàmm. Waaye mbokk yi, ñi ngi ñaanal tamit mbooleem ñi nga xamante ni ñoo tëdd fii nii si armeelu Baqiya. Buñ ko waxee nag, xel dana dem ci ñii nga xamante ni nii mooy njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, Nga xamante ni dajawaat nañ fi tey si ñetteelu fanu ñaareelu mbale mi ngir bayaat Bakhiya, setalaat ko, yeesalaat ko ba mu yes peq. Mbokk yi, loolu lañ leen fas yéene wan ñun waa Darou Bairé Fall TV, lépp loo xamante ni xew na tey jii di gaawu yamook 7 octobre fii ci Bakhiya ci mbale mi, ñu wan leen ko. Lépp loo xamante ni mat naa taataan si kàddu, ñu dëgtal leen ko. Lépp loo xamante ni dana tax ngeen mel ni ñu ne fii ci Bakhiya di setal ak a taaral, incha Allah ngeen amee ko noonu. Kon nañ daal di àndandoo wan leen li nga xamante ni moo fi xew si ñetteelu bisu mbale mi fii nii ci Touba Bakhiya. Jaa ngeen jëf.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ñuy murid yëpp nag dina xam ne noo ngi ci ndigalul sëriñ bi rek. Xëy na setal nañ dëkk bi ba noppi, dana xëy si Bakhiya bu ko setal moom itam. Dafa ajoo nag ñëpp nag jàpp ci bu baax a baax ni ko suñ jëwriñ ñi defee. Ñoom ñu ngi toog, sëñ Fallou ngi toog ak sëñ Moustapha, sëñ Jële, sëñ Sam, sëñ Soxna mi ngi ci waar wi, man maa ngi nii ci waar wi. Kon murid yëpp nañ daal di ñëw, te ñi ñëw it nañ futti ko fas yéene liggéey ba liñ fay def noppi wala ñu noppee gis jant bi rek. Dañoo bëgg nag garab yi itam ñu fellewaale ko. Sëñ Daam Sow daa nga ne di wuti ay jaas ay xeb. Kon ñi fi nekk ñëpp nañ góorgóorlu rek fas yéene ba lu ñu fay jógee li ci bëgg nu am ko, nii itam lu jógee leen bëgg nu am ko. Jërë ngeen jëf, noo ngi sant ñëpp, noo ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf. Yàlla daje ngërëmu sëñ Tuubaa ak tawfeex Seex Ibra. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ñun murid yi, murid du bon moom amul mukk de. Nee na murid du bon de. Nee na murid day xamadi rek. Sëriñ bi nee na la tax ñu xëy ca armée le Touba yee wàcc ni nag bu subaa nu xëyaat, da ngeen a ànd ak ñu xamul rek. Ñi ëpp ci ñi nga xamante ni bi ñu xëyee tey, ñii dañoo xëy ci bureau yi liggéey, ñii ubbi seeni bitik, ñii yor seeni oto di dawal di fayu, ñii yor seeni saret. Boroom ñaari tànk yi sax am na ñuy daw di laaj aslëf. Ñi yor oto vidange ya moom daal, sëriñ bi nee na mu ne su ko lim. Ku ne da ngaa xëyoon rek di wut aslëf. Fekk na nag kumpa gi rek a tax nee na. Waaye sëriñ bi nee na ñii ñoom bu seen bët tege woon ci seen xëyum tey jii, ku gis seenum xëy rek nee na dadul bëggati moom ab mosam moom xëyam, ndax lam yor medd lay doon ci moom. Du ko nangoo jëriñoo ti de, ndax du ko mën a jëriñoo. Kumpa gi rek tax nee na. Waaye lu jóg lu waay di jóg di wuti lu ne Muy nuru nag ak yaxantu goo mën a amee dara. Xam nga ni kat matul asakay ku xëyal Sëriñ Touba mukk de nee na. Rawatina xëy ma nag jaar nag ci ndigalul Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag sëriñ bi nee na bu leen xaddi mukk de, bun yokki, bun yox yoxi. Ña nekk ca fen wu leer naññ, ku ca nekk la nga nekk yaa ngi ko ŋëpp ak sa fukki loxo nag bañ mu rëcc la. Kon yéen ñi nga xam ne nag da ngeen nekk ci dëgg gu leer naññ, ñime leen rek nee na. Nga xam ni sëriñ bi nee na bisa ngi ñëw boo xam ni ku liggéeyalul ki ngeen doon liggéeyal, kum mën a doon ku ne dana leen ñee yéen, te soreetul kat nee na. Kon sëriñ bi nee na ñime leen rek, bu subaa nañ maase ñun ñépp xëy. Dallu gi nee na tibbi gi ñam wi di seex, yor ndox ma di naan, toog ca laytaay ya. Loolu sëriñ bi nee na fañ jëm la dara dul jeex. Moo tax kiñ ko fàggul nag bëgg luñ defal suñ borom nag loo xam ni kenn xamul nu mu toll, ndax lañ ñu dig kenn kenn xamul nu mu toll. Bor boo xam ne nag danga koy leble te nag lañ la cay faye xamee su ko. Boobu borkat sëriñ bi nee na murit yi kenn mënu ko leble. Kon sëriñ bi nee na nañ leen ñeme rek. Gor soo xam ne bu noppaloo du sonati ba faw. Soo see gor day lu mu sonnal sunu borom coono ba moom doyul. Kon sëriñ bi nee na coono bi buñ ko yëg, nañ fàtte yépp, danañu fàtte yépp. Bisa ngi ñëw boo xam ni nooflaay ba day sax dàkk ca amul fu mu yemati. Te nee nag noonu lu ñu jege la nag. Foofee ñu demoon fa la ñu jëm, fa la ñuy mujj. Noonee ñu ko doon leerale, ñay dégg, ñanuy dégg, te ñu bokk ak ñoom Serigne Touba, bokk ak ñoom Cheikh Ibrahima Fall, te ñëwoon nag fekk suñu, te ñëwuñu fekk suñu. Murid yéen a gën a xam ni day ñooña day bonuñu de, dañoo xamadi rek nee na. Waaye suñu xamoon ni seen kër gu mujj gaa nga noonee te dañ fay dëkk nag ba faw, kon seen xel nag du nekk mukk ci kër gu yaafus gii nga xam ni lee nga dëdd bàyyee ko ñoo xam ni lañ la cay defal nga xamul. Ndax am na ñoo xam ne dañ lay fekk ca barsax. Sëriñ bi nee na di leen indil nag loo xam ni ab jóor lay doon bu kenn xamul nu mu toll. Muy jóor nag boo xam ni ñam ba nga lekkoon démb ba mu génne ci yow, na ngay bañ a dara laal la ci nu ko raw, noon ngay bañ a lee. Ñu ni la nag la nga bàyyi woon ca àdduna ñu di ca jëfe nag loo xam ni sun borom gërëmu ko, lii moo ca amee tey. Te leen feeg nag jant baa ngi fenk ñu di la ko indi rek yow, te doo ci bëgg dara yow. Waaye am ci ñoo xam ne nag ki ngeen doon xëyal nag lañ xëyal ñoom, tam nangul leen nag xëy ma. Bu ñu xëyee def noona it nag ñoom itam jàllal leen nag loo xam ni mooy raw wursu jafar ci ñoom, mooy dàq lemum nduyoor ci ñoom. Ñu ni leen nag la ngeen bàyyi woon ci àdduna cañ cay def nag lu sun borom gërëm, lii day moo ca bàyyi ko tey. Ñu xam ne nag fañ jëm moom du jeexati. Nga xam ni jal ba moom bu mën milliards yoon ci àdduna it ëppee ko ko doyu leen ñoom, ndax xam nañ ñoom duñ jëfati moom. Te ku dul jëf nag te doo jeexle. Sëñ Abdou Aziz Fall kooka lu mu am xeeb na ko. Foofu moom sëriñ bi nee na dara du fa doy. Kon sëriñ bi nee na ñeme leen rek. Coono bi moom sëriñ bi nee na benn rek lay doon: métit yi, rafle gi, ñàkk gi, Coono yi, naqar yi, ruu gi képp nee na lay àndal. Waaye ka dige moom kum nangul ruuga rek lay àndal nee na. Te noo ngi jàpp ni kat nangul nañu leen yéen, alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ka woote woon kat bëggam gi la woote. Lu la waay mën a ëppale te ëppale wula ak bëgg ci sëriñ bi, loola lu sa borom dogal rek la, munoo ci dara nag, yaag say bokk, lu sun borom dogal rek la nee na. Te yéen day kii woote noppal na leen bi ngeen xamut, yoru leen, manu leen, lim woote moom kenn ëppale wu leen ci yéen, muy bëgg gi rek. Lu ñu woowoon nag lu dul lii di bëgg gi mu metti lool ci ñun, ndax dinañ ko bëgg waaye duñ ko man, waaye baaxe na nu nag bëgg gi. Kon li sëriñ bi ñaan sunu borom mooy sunu borom tëbbuñu kattan nag gu ànd ak gu nangu akuk man goo xam ni li sëriñ bi bëgg rek suñ ko ko mënalee danañ ko ko defal, ndax bëgg gu borom man te deful tam murid sëriñ bi nee na neexul de. Kon nag kii nekk seen kanam, nekk ci sunu kanam, di jëwriñu kër gi, ni ngi ñaan sunu borom gën a yàggal ak dundam, amin, gën a yàggal seenu dund, dolli ak wéram, dolli seenu wér, dolli ak manam, dolli sunu man. Moom sëriñ bi nee na lu ko dal rek dal noonu, kon yal na ko jàmm dal ju sax dakk nu ànd koog moom nag. Kon sëriñ bi nee na yal na nu fanaane jàmm, xëyee jàmm, dellu nag fa ñu xëyee woon tey jii. Bu suñ bët tege woon te lañ jege day sëriñ bi nee na wala lam dige moom nga xam ni dañ ñu kenn ku nekk sa xëyum tey sa wàlla nga ne. Xam nga ni kon sëriñ bi nee na du ngeen ñibbisi de, du ngeen wàcc mukk de, xanaa da ngeen di dem ca loola rek kon, waaye du ngeen wàcc mukk di dem ci kër yi, waxuma laa di dugg ci néeg yi, saatir rek rek. Te kam dige moom man na lam dige, te wóor na cëng ni dina ko def. Kon sëriñ bi nee na jërë ngeen jëfati rek, li ngeen bëgg lépp nee na yàlla na ngeen ko am, li sëriñ bi bëgg ci ñun yàlla na ko am, liñ bëgg ci sëriñ bi yàlla nañ ko am, yàlla na fi nekk lu yàgg moog rakam yu baax yii ak wayjur yi ak nun murit yii ànd ak moom nag. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf nag, amin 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 amin. Tàllal leen seen loxo, nangu leen ñaan, amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin, amin. Fa raayo leen na ñëpp maase ñaan nag, na ñëpp maase ñaan sëriñ bi yàgg fi lool te ànd ko wér, ak njabootu sëñ Modou Aminta Fall gépp ak jëwriñu kër gii.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.